Wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax noonu lañu ko alxuraan waxee, ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla lañuy dellu. Yàlla tamit moo ñu fi sàkk, indi ñu fi ngir nattuñu, ndax wax naa ko sànq nii: huwa allazi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat, waaye liyabluwakum fiimaa aataakum. Ndax Yàlla dañoo bind, macha Allah rabbi, li nga xamante ni moom la ñu jox, dañu cee nattu. Te ñun ñu nekk ay njaboot, njaboot gi ñu nekk nattu la ci ñun. Président bi nga xamante ni mooy yilif réew mi, président gi mu nekk nattu la ci moom. Xalif général bi mu nekk xalif général nattu la ci moom. Yàlla nee na nag dama ko nattu ngir xool ba xam nan lan la may indil ëllëg, xool ba xam lan la may indil ëllëg. Kon tabaarakallaahu, macha Allah rabbi, ñu ngi amaat tawféex lool ci sant gi, ndax du ñu wax ni amuñu lu ñu métti, ndax kilifa gu wàcc moom, ku ne xam na ni dina tiis lool ci xol yi, waaye nag da ngay fexe ba mën a muñ. Ndax Baye Talla Xaar daan wax ni nit ki bu ñëwee ci yow di sàkku nga dimbali ko ci digganteem ak boromam, muy dimbali ko digganteem ak boromam, mu nawee la ko bala ko Yàlla dimbalil boppam. Kon nag mag ñi tel nañu dimbali, xamal na kon mooy sunu borom, ba tax na lii diisul ci ñun, waaye dafa woyof ci ñun. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax a baax te ànd ceeg tawféex, ndax ay julli rek la ñu mën a doon. Gëm nañ Yàlla ba pare, gëm yonent bi. Keneen ku ñu gëmit ndollant la rek, waaye li ñu sooboon mooy gëm Yàlla, gëm yonent bi, tabaarakallah. Kon macha Allah rabbi, am nañ ci mbégte lool. Ah, bu ko defee di jaalewaat li nga xamante ni mooy jullit yëpp, di jaale mbokk yi, di jaale ñëpp, ndax Baye Cheikh Ahmadou Tidiane dafa nekkoon koo xam ni ku sori woon la ci xol yi. Gane àdduna ci Canaba ci atum 1929, génn àdduna tey jii di 2020, macha Allah rabbi. Kon macha Allah rabbi, dund na 91 ans, waaye tamit jël xilaafa maamam, nekk septième li nga xamante ni mooy xalifa, nekk septième xalifa bi nga xamante ni mooy maam Ahmadou Ndack Seck. Liggéey fi liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la, ñëpp teg nañ ko, teg nañ ci seen bët, mu ci zahir ak ci baatin, ci wattu njaboot gi, ci sàmm leen, ci aar leen, ci bàyyi leen xel, waaye ci taxawaay bu mu mën a doon ci seen digganteeg seen borom, ci digganteeg réew mi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla doole li nga xamante ni mooy yërmandeem. Li mu nekkoon rek mooy ñi ko jiitu woon, li ñu nekkee woon, dara amul soppeeku, ndax Thiénaba, wax naa ko sànq, nii mu doxee lay doxee. Bi ko Maam Ndak fondé en 1882 ba léegi, ñi fi jaar, Maam Talla Seck ba fii mu toll tey, nii muy doxee rek noonu la continuer di doxee. Kon Yàlla na Yàlla defal li nga xamante ni mooy tawfeex. Baye Cheikh yi amul lenn loo xamante ni da koo yeesalaat, da koo beesalaat, mais da doon yeesalaat rek pour li nga xamante ni moom la fi ay magam bàyyi woon. Doxalin ko nag ci doxalin woo xamante ni doxalin wu rafet la, wu am solo la. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem te defal nañu li nga xamante ni mooy xolum muñ. Borom yi jikko la woon nag, borom yi jikko la woon, ndax Sayyidatuna Aïcha bi muy wax ci yonent bi, dana yonent bi xuluquhu huwal Qur'an, jikko yonent bi mooy alquran karim. Baye Cheikh it dàkkantalam benn la woon, mooy borom alquran. Comme moo nekkoon borom alquran nag, alquran moom tabaarakallah tawfiq la. Waaye bokk na ci cër bi ko Yàlla defal muy Seydina Cheikh Ahmada Tidiane ci boppam moo ko jox tariixa bi. Amul benn intermédiaire boo xamante ni Seydina Cheikh Ahmada Tidiane moom la gis mu jox ko li nga xamante ni mooy tariixa Cheikh Seydi Ahmada Tidiane. Kon kooku tamit cër la boo xamante ni Yàlla defal na ko Baye Cheikh Ahmada Tidiane. Ba tey jii maa ngi koy wax sànq, ma ni ajjuma bis ni ki tey, ajjuma bis ni ki tey 2008 ci la bàyyi sunu xaar génnoon àdduna. Kon ci la Baye Cheikh Ahmada Tidiane nekkoon li nga xamante ni mooy xalif général. Tey ajjuma bis ni ki tey ci lañ koy dencaat. Kon loolu tamit am na lu muy tegtale. Ajjuma tamit ku ne xam na ni sirru yi ci nekk, am na ci waxtu woo xamante ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam waxtu nangu ñaan la. Kon yooyu yëpp ay yaakaar la yoo xam ne dafa daje ci li nga xamante ni mooy bis bi. Mbokk taalibe yi ci des nag nga xamante ni tey ñoo des ci njaboot gi, liñ leen di dénk lenn la, mooy ñu xam ni xadara bi Yàllaa ko sos, Yàllaa koy sàmm, Yàllaa koy wattu, Yàllaa koy aar. Ku fi mën di jóge tamit dina métti ci xol yi, waaye Yàlla ji fi newoon du jeex. Loolu moom na ko ñëpp xam, Yàlla ji fi newoon moom du jeex. Maam Talla Seck daan na ko wax ni diina ji démb bala santoon, tey jii Seck la sant, ëllëg mën naa sant neneen. Kon góorgóorlu dong moo ci war. Bu nu góorgóorlu sàmmal ko suñu bopp, téye ko, nanu xam ni dafay des rek, ndax dee moom mënut a ñàkk. Ndax waykat bi dañu woon fa in kaanat dunya taduumu li waahidin la kaana rasulullahi fiha muxallada. Bu fekkoon ne àdduna dina sax ci kenn, kon sayyidina rasulullahi du fi jug. Te almawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu. Dee moom buntu la boo xam ne ñëpp ci jaar. Benn woykat dafa waxoon ni kullum ni unsa wa in taalat salaamatuhu yawman ala alatin xatba a mahmudu. Képp koo xamante ni jigéen a la jur, te yaakaar naa képp ku nit jigéen a ko jur, mu ne bis dina ñëw ñu tër la ci jàkk dina jëmee ci kër gu mujj te doo ci mën dara. Kon nag nanu delloowaat xel yi te wattandikuwaat fonkaan mbokk gi, Fonkaat kilifa yi, dolliwaat yërmande gi te dundaat tasawuf. Tasawuf mooy leen dund Yàlla, bañ a soxorante, bañ a iñaanante, bañ a xeexante, bañ a xeebante, bañ a tooñ. Bu ñu ko defee rek te góorgóorlu jaamu Yàlla, dañ àgg ci moom, dee mu dugal ñu àjjana. Waaye bu ñu nekkee ci safaan ba, ñoo tooñ suñu bopp. Kon nag Yàlla Yàlla dolli nu dimbali, dolli noo jàppale. Di ñaan ki nga xamante ni moo fi wuutu, muy Serigne Abdourahim Seck, di doomu Maam Talla Seck, góor gu mag. Wuy juróom moo njëkk a nekk xalifa Maam Ahmadou Ndack Seck en 1894 ba 1946, moo def 52 ans xilaaf. Kon tey moom bu ñëwaatee, macha Allah rabbi, wuutu ko, loolu tawfiix lay doon ci li nga xamante ni moom njaboot gi. Di ñaan Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla wattu ko, Yàlla na Yàlla aar ko. Ni ñu joxe woon Baye Cheikh Ahmadou Tidiane suñu bopp, ñun njaboot gi, noonu la ñu jëlaatee suñu bopp, ñu ni jox ko, ndax ñun Maam Amary Ndack la ñuy lambatu te xamuñu ci kan la ne. Kon képp koo fi nekkal, moom la ñuy jël suñu kurus jox la ko. Yaa fi Maam Amary Ndack, du ñu wuute ak yow ci gisin nag, fas yéene wuñ ko, ndax yaay Maam Amary Ndack te xalaatuñu wuute Maam Amary Ndack.
Jamono bii xëy na wax dana jafe, waaye nag bu fekkee ne da ngaa nekk njaboot gu ñu jàngal, kala jàngal itam moom nga ñëw teewe tey ñu tëral ko sa kanam, ci kanamu jumaa ji nga xam ni ma profité wax ni mooy jumaa ji ñu njëkk a xam ci Sénégal, ñu tabaxe ko mu ànd ak ciment en 1906. Jumaay Thiénaba ji tey dalloo na ku ko miin, koo xam ni fii ñu taxaw tey, koor gu mas a jot daan na jël ay xéewal di ko séddale fii ndongo daara yi. Koor gii moo ci mujj, ak li muy mage mage ak li muy ñàkk ñàkk wér. Ñi ngi ci bisub koo xam ni miinal nañ ci jëmmam li ñu doon xaar ci moom. Baye Cheikh Ahmed Tidiane mooy benn boo xam ne ci raar xalif yi wala raar kilifa yi doo ko soxla mukk mu di la jafe ak li mu ràngoo woon yëpp. Benn bis bi ko njaboot gi ne kilifa gi nag léegi mag nga te it wér gi demeewul noonu, bëgg ñoo tam nag ku ñëw rek yem ci yow, dañoo bëggoon nag nga fatu ci biir, ku la soxla ñu annoncé ko, bu la mënee gis mu soog laa gis. Dafa ree ni leen li ngeen wax baax na, waaye man sama mission fii ma jëlee ko ci sama maam Ahmadou Ndak moo di docteur laa bu war a faj jaam ñi. Docteur nag bu dee laqatu ay malaatam, xaw ma kañ la leen di faj. Kon man fii lay toog ci buntu kër gi, ku ñëw indi aajo, bala ngaa yegg si danaa la kafloo, reeloo la, sa xaaju aajo faju. Bu dee lu ñu mën a faj fi ñu toog, ma faj ko fi ma toog. Bu dee loo xam ne dama lay gungeeg sama jëmm ñu dem ca ka ko war a faj, ma ànd ak yow ci sama oto, du ma ca yónni kenn, ñu ànd ba sa aajo faju. Bu dee loo xam ne nag keneen a ko war a def te du sama liggéey, ma jël sama oto jox la. Maa ngi jublu foofu mbirum feebar, ma jël sama oto jox la mu nekk ambulance bi ñu yóbbu la kër docteur, ma topp ca fay ordonnance, bu ko Yàlla jëleet mu topp ca def dëj ba. Kii mooy Baye Cheikh Tidiane mi nga xam ne musuta toog mukk fii ci pencum Thiénaba mii. Li muy doon doon xalifa, nekk nekk koo xam ni am na porte parole, kon mën nañ koo waxal. Waaye bu ñu seetloo porte parole ba su masaana wax wax lépp, macha Allah, ñu ngi ci profité di ko jaale. Du tee moom dana jël kaddu ga ngir lan? Kafloowaat nit ñi, reewaloowaat leen, ubbi seeni xol. Waaye ubbi ga ngir lan? Ngir dugal message. Message ba moo di Yàlla nee na nangam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nangam, bu ngeen bëggee mucc def leen lii, def leen lii, def leen lii. Ba tax na njaboot gi wàññiku woon nañ mujj tudde ko Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alquran. Indiwu fi alquran, wàccewu ko fi, waaye teel na koo mokkal, bëggoon na ko, gëmoon na ko, daan na ci dox. Te képp ku ko mosaan a seet si ci aajo bu mën a doon, la mu lay njëkk a jox ci saafara aajo googee mooy lu mu tibbe ci alxuraan. Te du ca yem, da lay wax ni la boo demee, lii ma la jox maa ngi ko jëlee bërëb sàngam ci alxuraan, dee ko def te di ko defal sa njaboot. Kon Baye Cheikh, mission bi mu amee woon tey mooy wuutu maamam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moo fondé Thiénaba en 1882. Tey mu nekkoon septième xalifaam. Mission bi mu amoon yore ko 12 at, ndax 2008 la fi toog ba tey jii di 2020. Yàlla na Yàlla def demam gii di yiw ci moom njëkk, mooy Yàlla yaatal barzaqam, waaye di yiw ci njaboot gi, mooy leçon ya mu daan jàngale bu ko kenn fàtte. Ma tëjee mbokk ni ñàkk nañu ki nga xam ne moom moo di Seyduna Muhammad. Keroog réer ga bari na, waaye diine ji taxawul. Ñàkk nañu suñu xalifa yu tedd yi ci Sénégal, réer ya bari na ca kër yu ñu leen ñàkke, waaye diine ji taxawul. Tey jiitam ñàkk nañ magum jëmm ko taxawoon ci diine ji, waaye diine ji taxaw, ndax reposé na ci loxoy koo xam ni miin na yoon wi, jàng na diine ji, jàng na alxuraan, mokkal na ko, waaye topp na ay magam tey ba làq seen ngërëm. Fekk ngeen ko léegi, kàddu gu jóg dana daanu ci moom. Muy kan? Mooy xalif général bu Thiénaba jamono bi ñu ne di Serigne Abdou Rahim Seck. Mbokk ma duma daaneel te jaalewu ma nag Njabootu maam Seydi Hadji Malick Sy. Lan moo tax sama xel jëmaat foofu, ma war leen a jaal? Dafa am trait d'union bu sew bu amoon diggante Tivaouane ak Thiénaba. Certes, ñu am fu ñu tase ci tariixa bi, muy ci maam Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Kenn ku ne am foo ko jële ba ku ne yor sa kër maam. Waaye teewul xel mii ma taxaw tey, lu may jaxasoo jaxasoo, sama xel a ngi dem ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Baye Cheikh Ahmed Tidiane mii dem tey, mas naa bokk ak moom jataay, wax ay secret ci alxuraan yoo xam ne te du secret yi ñu nëbb de. Boo defee nangam ci alxuraan am na, déedéet, xeetu njàngini alxuraan yi mu am nu mu ko jànge ci kanamam. Keroog Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa kontaan, bég, xamal ko ni bàyyi day lu tàmbalee tey, fépp fuñ taseeti man ak yow, moo xam suñuy oto tase, moo xam dañoo daje ci barab, danaa yëkkati 100 000 jox la ko àllarba, ndax jàngal nga ma ci alxuraan loo xam ne tey foogoon naa nit duma ko gën a mokkal. Mi waaw kay, jërëjëf. Muy alxuraan ji nga xam ni mag ñi daan nañ ko jàngalee ci ay takk, ndax ku ne xam na ni jàngale yombul, waaye pédagogie mag ñi bokkoon na ci dañ la naan aaya sàngam ma nga bu jeexee nangam, barab sàngam nga koy fekk, aaya sàngam bu ca baat sàngam duggee, maska sàngam ne ca barab nga koy fekk, beneen ba barab beneen nga koy fekk. Kon loolu xeetu pédagogie la woon bu daan dimbali sunu mag ñi, ñu daan mokkal alxuraan mokkal gu gaaw te set.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalif général bu Thiénaba, lu tuuti. Maanaam nitu yàlla la woon, nitu alxuraan la woon, mais nit ku woyof la woon. Boo mosaan ñëw ci kër gi di ko xool, da nga mën nga ñëw sax di laaj sëriñ Thiénaba, ñu ne la ah am na benn bis, benn waay, anecdote la, dafa ñëw taxaw, mu ngi ko fekk ci chaise bi muy toog di añ ci buntu kër gi, am ñu mu àndal añ, mu ñëw ne leen asalaamaaleykum, nuyoo, ne leen man de xalif général bi laa lay laaj. Ñu ne ko ah, xamee nga ko? Mu ne déedéet, dama dégg rek mbaa xam ak ni muy dimbale ak woyofam, ma di ko seet si. Ñu ne ko ah, mu ne leen man de maa Cheikh Ahmed Tidiane Seck, xalif général bu Thiénaba. Mu ne ko déedéet, góor gi, wan ma xalifa bi. Ak ka fa toogoon añ ak moom ne ko kii mooy xalifa bi. Waa ji dafa jommi, toog jaaxle. Donc loolu la doon dundee. Alxuraan daf ko da daan xëy wecceeku lu mat 10 000 francs wala 5000 francs, dégg nga, di ko jox xale yi. Su boobu ngoon muy jël weccit bi di ko jox xale yi ba ngoon jot. Moo tax ku ñëw, xale yi koñ bi yëpp, ku ñëw da ngay ñëw ci moom pour jël sa 100 francs wala sa 50 francs. Daan na jël portable am bii chargé ci réseau connexion un mois. Pour lan? Pour ku soxla rek mu wooteel la, boo amee problème mu taxaw ci, soo feebaree mu yóbbu la hôpital. Ñi fi Thiénaba ñi fi faj ci kenn xamul ni mu toll. Da la yóbbu hôpital, entré la, hospitalisé, jël la en charge. Kon xalif ku mel noonu dem na, yàlla nag dafa baax, ndax moo ñu ko indiloon, moo ñu ko jëlal. Kon vraiment ñun duñ def lu dul sant yàlla, julli gente, mais aussi di ñaanal nag xalifa bu bees bi fi toog, nga xam ni mooy sëñ Baye Abdourahim Seck, xalif général bu Thiénaba, parce que mu wuutu magam sëñ Ahmed Tidiane Seck. Yàlla na fi yàgg, yàlla na wér, yàlla na ko yàlla jàppale.